Xayma bi ñu daal nag def wala bataaxal ngir jigéen yi ak seen bokk ci barab yi nga xam ne dañ cey daal di jëlee dogal, gis nañ ne nag lim gi néew ma néew na. Cadre concertation citoyen ji daal di ci amal ab ndaje ngir artu jëmee ci nag ak yelleef bi ñu war a jox ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Ndaje bu yaatu lañ ci am tey ji, dinañ ci jukki ci ndorteelu xibaar yi. Desandeek ñoom jigéen yi bi yoon ak ñi nga xam ne ñooy sage femme yi ak nag jamono bi nga xamee ne faaw ñu indi ab saafara ci climat bi na muy daal di doxee, mooy thème bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel sage-femme bi ëllëg lay doon. Waaye laata bés bi nag, woote nañ dajeek taskatu xibaar yi ngir weccante ci solo bi nga xam ne nag défi climatique yi daal na koy rek am. Dinañ ci daal di teewlu sax jiital kuréel googu ëmb sage-femme yu Sénégal ci solo bi nga xam ne seen liggéey am na ko, waaye itam kuréel googu leen ëmb daal na koy am, mooy ordre national bi ëmb jigéen yi nga xam ne ñooy daal di réewle ci mim réew. Dinañu wax itam ci ndaje beneen nga xam ne lépp loo xam ne dañ ko daal di tënk, nekk ay mbir yu jëmale ñiy faral di tukki yàgg lool bitim réew, dellu si bëgg fee samp ab projet ca diwaanu Kaolack. Daal nañ ci amal ab ndaje, dem nañ sax seeti projet yooyu le nga xam ne tàmbale nañ ko daal di jëmmal ngir xool naka la ñuy daal di nag def ba daal di koy suqali. Délégation bu OIM lañ ca daal di nag àndal, dinañ ci daal di jukki ci biir xibaar yi lay doon. Tey jii nag ñu doon tëj li nga xam ne mooy festival bi aju nag ci wàllu jigéenu l'Afrique, juróom benneelu édition bi nga xam ne tëj nañ ko fii ci Ndakaaru. Lu bari nag ci xeetu film ñu daal di ko ci rek jàllale, sentiment yu bari, wàllu tiitaange, wàllu nag yaakaar bu tas wala wàllu civisme, yenn yi nga xam ne rek ay thème la yu ñu daal di jukki ci boobule ndaje ci wàllu cinéma. Askan ñu sopp wàllu nag cinéma demoon fa daal di koy nag rafetlu. Dinañ ci daal di àddu toftal ci yeneen xibaar, dalal ganu bés bi. Buñ ca noppee, ubbi antenne bi ci wax sa xalaat, ni ñu koy amalee njeextalu ay bés bu jot. Antenne libre lay doon diiru 2 simili, ñu daal di nag gàttal kàddu yi, teg ko ci teggin, feggoo ak Papa Abdoulaye Dieye, moom moo fare ci sottanikukaay bi. Faram fànce gi nes kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, niñ leen ko waxee ci boppu xibaar yi, li ñu daal di fësal jëm ci ab bataaxal bi nga xam ne jigéen yi ak seeni dugal loxo wala bokk ci ba banxaas yi ñu jëlee dogal, xayma gi daal nay rek jib. Ñu jàpp ne nag lépp loo xam ne xeetu doxalin rek wala rek taxawaay ci wàllu politique publique, jigéen ci war cee daal di nag bokk. Cadre concertation citoyen bi ko daal di amal gis na ne faaw ñu gën a rek jox gëdd wala ak yelleef ñi nga xam ne ñooy jigéen yi ak soxna yi, ndax gis nañ ne nag seen bokk ci bërëb yooyu wala banxaas yi nekk na loo xam ne lim gi daal dinay rek néew. Tey jii cadre bi ci la amal ndaje taskatu xibaar yi ngir daal di koy fësal. Leeral yeeg Lansana Koli.
Ñeenti jigéen rek lañ nemmeeku ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye. Cadre de concertation citoyen pour le respect et la préservation des droits des femmes et des filles di kuréel goo xamante ne day xeex ngir sàmm ak jigéen ñi, di ko ñaawlu ba pare jàpp ni lim lu néew la. Aminata Diallo bokk ci kuréel gi.
Dañu am lu ñu metti ci nombre jigéen yi nga xamante ne moom moo nekk ci poste ministériel yi, parce que ci premier gouvernement bi nga xamante ne joxe nañ ko, jigéen ñi néew nañu ba pare ñu dindi suñu tur, mooy ministère de la famille. Loolu aussi mu nekk loo xamante ne dañu bëgg mu dellu si waat. Leneen li mooy dañuy fàttali engagement yi nga xamante ne autorités yi, mooy kilifa yi nga xam ne toog nañ tey, jëloon nañ ko en faveur de la préservation des droits et de la promotion des femmes. Kon da nga ko war a jëfee, parce que mbir mi du wax rek, dafa war a ànd ak beneen bi. Ñu ne ñun dañuy wax ne suñu jaaxle ci li nga xamante ne vraiment xew na fi mu toll ne mooy que ne recul bi am nañ ko wax. Dañu amoon ak yu bëri mu am ay rek. Barki démb Njaay rek gis nañ ay nomination yoo xam ne heure bu ñu jëlee 10 100 góor ak juróom-ñett, jël nañ benn jigéen, benn ñaar.
Moom mu ngi ñaan njiitu réew mi mu joyanti mbir mi, waaye tamit fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp. Aminata Diallo.
Que ne autonomisation, jigéen ñi mënal seen bopp, naam ñu ngi naan jërëjëf, jigéen ñaa ngi góorgóorlu, mais loolu lu ñu war a yokk la ba nga xamante ne jigéen fu mu mënta nekk ci Sénégal, muy ci gox goxaan yi, muy fu gën a sori ci biir Sénégal, dañu war a mënal seen bopp. Loolu mooy autonomisation. Balaa nga maa may jën, jàngal ma nu ñuy nappee.
Ci fàttali, manifeste bi nag jot naa am lu toll ci 1215 signature. Mbébétu cadre de concertation citoyen pour le respect et la préservation des droits des femmes et des filles, kuréel goo xamante ne day xeex ngir sàmm ak jigéen ñi, mooy fexe ba jigéen ñi am teewaay bu ràññeeku fépp fa ñuy dogale.
Lansana, jaajëfal ko. Ñuy aju nag ci wàllu yorin boo xam ne Yemale daf ci daal di am tegu ci démocratie. Cadre concertation boobu sax jàpp ne dañoo war a rek aar ak yelleef bi aju ci wàllu nag jigéen yi. Ñu ngi woo autorités yi ñu daal di nag fexe mbir moomee ñu daal di leen ci taxaw. Ci ganu xibaar yi dinañ ci daal di teewlu kenn ci membre cadre googe. Desandi ak jigéen yi nañ leen ko waxee woon, ndax bés bi ñu jagleel wàllu sage femme yi ci àdduna wërngal këpp yu Sénégal nag, saafara bi ñuy daal di nag indi ci wàllu climat, loolu moo nekk thème ba ñu fas yéene nag waxtaanee, mooy thème bi ñu jàpp ne méngoo na ak jamono. Ëllëg nag lañ koy daal di mandargaal. Laata boobu, association jigéenu sage-femme yu Sénégal daal di woote ci samedi gi ndajeek taskatu xibaar yi ngir daal di nag siiwal solo bi nga xam ne taxawaayu sage-femme am na ko ci àdduna, rawatina ci Sénégal, waaye itam défi yi nga xam ne ci wàllu climat mu ngi leen di xaar. Ismaïla Marcel Coly.
Sage-femme yi mun nañu doon solution ci jafe-jafe yu àdduna di jànkonteel ci wàllum changement climatique. Ki xam la lu ñu mel mooy Bigué Ba Mbodj, présidente bu association bu sage-femme d'État bu mim réew.
Pajum sage-femme bu mucc ayib, gëstukat yi wane nañu ni ci seen ay résultats wu recherche que ni loolu dafay tax jafe-jafe yi àdduna bi di jànkonteel ci mbirum changement climatique, liggéeyu sage-femme boobu mën na ci indi saafara, parce que paj bi du am dara loo xam ne daf koy yokk ci li ñuy wax ci kii bi empreinte carbone bi nga xam ne moom mooy tax fi nu toll noonu dëkk bi, àdduna bi gën a tàng, taw yi gën a wàññeeku ak yeneen jafe-jafe. Te gis nañ ni également changement climatique mi ngi gën a lor jigéen ak bébéem. Fépp foo xam ne jigéen dafay soxla faj bi, sage-femme bi mën a dem fekk ko fa mu nekk, jox ko faj bu mucc ayib ba nga xamee ni changement climatique boobu wala catastrophe yooyu du indi benn wàññeent ci wérgu yaramu ndey ak doom.
Fas yéene nañu amal ay activités yu bëri ci bile célébration.
5 mai bi dina am benn ndaje bu ay gone sage-femme yi nga xam ne amaguñu limu 40 at, dañu ndajeeg suba ay xale yi lu ñuy tax parole aux jeunes fii ci Fass, te UNFPA moom moo ko financé pour waxtaan ak xale yi, pour xool ban rôle la xale yi mën a am pour que faj bu mucc ayib ak wér-gu-yaram bu xam ne dafay law ba faaw, naka lañ koy mën a doxale ci njàppandalu sage-femme yi. Bu weesoo loolu également, wax njàng bi ñuy jàngal sage-femme yi, saytu bi ñu leen di saytu, waaye topp ak coaching. Donc tette bi nga xam ne dañ koy tette sage-femme yi moom mooy tax léegi ñun journée bi dañuy def lu mel ni déclaration, def benn activité, waaye dañuy def lu ñuy tuddee les journées scientifiques de l'association des sages-femmes. Ren jii ñu ngi koy amal les 12 et 13 juillet, incha Allah, à UCAD 2, sous la présidence effective de monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale.
Bile journée internationale des sages-femmes nar na doon benn occasion pour ñu sargal sage-femme yi te defaale benn plaidoyer pour amélioration seen condition de travail.
Ismaïla Marcel, desandi ak moom, ndax nag ndajeek taskatu xibaar boobu nekkoon na occasion ci association jigéenu sage-femme yu Sénégal ñu daal di dellu si ci kuréel ga leen ëmb di Ordre national sage-femme yu Sénégal. Solo bi nga xam ne daal na koy rek am, jàpp nañ ne rek moom mooy kuréel bi nga xam ne am na sañ-sañ ngir lépp lu aju ci liggéeyu sage-femme mu mën cee joxe dogal. Bigué Ba Mbodj ñi njiit la, ñu déglu ko ak Ismaïla Marcel Coly.
Association des sages-femmes depuis 2017 bi nga xamee ni voté nañu loi bi portant création de l'Ordre national des sages-femmes, muy la loi numéro 14 2017 du 20 janvier 2017, ñu ngi continuer di def suñu kéemtalaay kàttan di wax ak ñi ñu war a waxal pour que naam loi bi voté nañ ko, waaye loi bi kese taxul ordre bi mën a taxaw. Donc pour que ordre bi mën a taxaw, loi boobu dafay ànd ak ay décret d'application loo xam ni président de la République moo ko war a signer, muy décret d'application buy wax ni nan la ñu war a mën a doxale li ordre bi bind, nan lañ koy mën a tërale, yan lañ koy mën a demee. Ñaareel ba tamit dafa war a am décret bu ñuy tuddee code de déontologie, maanaam ñu xam sage-femme lan mooy ay sasam yi ñu ko jox, nan la ko war a defee, nan la war a def ak jigéen ñi muy faj, nan la war a def ak accompagnant yi, nan la war a def ak ñi mu bokkal paj mi, moo xam ñoom sage-femme yi ci seen biir wala sage-femme ak beneen fajkat waa kër docteur ci seen biir, mais également sage-femme nan la war a taxawee ci biir société bi ba nga xamee ni war na mën a dimbale jigéen ñooñu. Te li tax ñu ordre bi ñun ñu gën ci sonn di ci xar suñu tànk tubéy mooy dafay wóoral que faj bi nga xamee ni nit ki mi ngi koy def, Ci jigéen ak ci bébéem day doon faj mucc ayib, ndaxte kooku am na sañ-sañu def ko, ndax tàggat nañ ko ni ñu ko war a tàggate ba pare, teg nañu ay tëralin yoo xam ni daf ci war a jaar par la force pour mën a faj-faj bu baax, et que bu ko teggee am na lu fi yoon teg yoo xam ni mën na tax nit ki ñu mën ko delloo si waat te mu teguwaat ci biir yoon. Donc loolu boobu ba léegi ñu ngi amoon ay jafe-jafe, parce que pour que décret bi mën a jàll, il fallait que mu yegg ba ci taabalu président de la République.
Ñu daal di nag wax ci ndaje beneen nga xam ne nag lépp luy jàngat ak la ñu jëlee ci taxawaay wala défi yi nga xam ne ñuy faral di tukki dem bitim réew daal di fa yàgg ba dellu si, dañuy faral di samp ay projet, laaj nag ña leen ci daal di nag gunge wala rek lay tax ñu mën koo daal di jëmal. Visite yenn ci ay projet ci ñooñee bàyyi ko bitim réew nag, naka la ñuy def ba daal di koy nag dooleel. Amal nañ ko visite bi, waaye itam ci jàppaleeg délégation bu OIM, représentant bi nga xam ne moo teewal kuréelu àdduna wërngal këpp boobu di yëngu ci wàllu nag ñiy tukki dem bitim réew. Demoon nañu ci gox yu ci mel ni Fatick, Diourbel, Kaolack ba ci diwaan nag Kaffrine. Ki nga xam ne mooy Khady Ndiaye, nekk nag régional ci wàllu càmm gi ca diwaanu Kaolack, moo wax ci seen tur, ñu déglu ko ci micro Birama Ndiaye.
Ndaje tey bi li ko waral mooy waa OIM ñoo def ay mission de suivi projet, parce que OIM dafay jàppale migrants de retour yi. Léegi jàppale boobu mu leen def, dafa décider dem ci terrain bi xool jàppale bi, xaalis bi mu leen di jox lan la ci gars yi def. Donc dafa def région de Diourbel, région de Fatick, Kaffrine ak Kaolack. Tey donc dañuy toog restituer lan la ñu gis ci terrain bi, ñoom li ñu defar migrants de retour yi lan la dikk. Léegi loolu boo ko gisee décision boobu, ndax xam nga ku dem immigré dellu si day ñëw du am dara, donc vulnérabilité am day yokku. Léegi ñoom ñu ne dañuy jël benn somme bu ndaw jox ko ko, jàppale ko ko pour mu mën a réintégrer communauté bi, mën a gisaat boppam, pour sagal ko la, pour bañ nit ki ñëwaat toog dellu ci zéro. Léegi jàppale bi dem na ci ay artisans ñuy def ay couture, dem na ci commerce bi ñuy def alimentation générale ak cosmétique, dem na ci agriculture bi ak élevage bi. Ñii ñu ngi def embouche ovine, embouche bovine, ak ñiy def agriculture bi, am na ñuy def céréales yi, am na ñuy def arachide bi. Waaw, matuwaay yi ñu jël mooy jàppale ko financièrement, jël benn montant jox ko ko mu wut ci li mu yëngu loo xam ne dina ci mën faj soxlaam, faj soxla njabootam, mën a réintégrer, taxaw siggi ci kanamam. Parce que boo ñëwee dellu si, déjà société bi nu ñu lay gisee da doon tiitaru, mënul, mu ngi nii amul, mu ngi nii kii. Léegi nag bu demee ba jàpp si dara di liggéey di fajal soxla boppam, xam nga kooku sak la, xam nga yeewu faj sa soxla rek sak la. Waaw, OIM ni mu def, daf leen d'abord recensé à travers BAOS ak ARD yi nekk si région yi, ñu woo leen, defal leen benn formation ba pare laaj ku nekk lan nga bëgg a def si loolu, ñu jàppale la si, jox la montant bi nga yëngatu si, ku nekk li mu xam. Parce que kii nga xam ne dafa def agriculture, dafa amoon ay terre, ñu jox ko mu dem mu béy. Kii def embouche am na possibilité yar, xam na ko. Kii def commerce tamit xam na ko. Noonu la ñu def. Léegi tey dañuy toog wax que région bu nekk bi ñu demee seet nañ ñii la OIM financé, lii xaalis bi lii lañ si def, lii la ñu gis. Buñ ko wanee ba pare, ñu daal di xool ñoom lan la ñu jànkoonte comme jafe-jafe, ñu indi si ay solution ak xool lan la ñu mën a def pour activité boobu mën a durable lang daal ba mën a indi nit ki koom-koom bu bëri.
Ñu daal di nag wax ci contentement bi nga xam ne am na ci ñi doon organiser festival bi ñu jagleel wàllu jigéenu l'Afrique, juróom benneelu édition bi nga xam ne tëj nañ ko tey jii ca Canal Olympia bi nga xam ne ña fa teewoon daanaka mbégte la ñu daal di fësal film yi nga xam ne wane nañ ko ba ñu dooree festival bi léegi 26 fan ci weeru avril bi. Ñi nga xam ne nag daanaka amee nañu tiitaange ca la ñu daal di nag gis, ñi daal di ci jëlee jàngat, ñee wàllu yaakaar, ñeneen ñi itam daal di ci amal wàllu civisme, yenn ci poñ yu ñu jàpp ne war nañ koo mën jëfe. Ñi nga xam ne daal bëgg nañu cinéma teewoon fa, daanaka appréciation bu mucc ayib la ñu daal di def ci yile ndaje, di sàkku mu daal di nag amaat. Suñu naataango Malamine Mané teewe na cérémonie clôture bi.
Tàccug mbégte ak kontante la ñu daal di nemmeeku ci Canal Olympia ginnaaw bi ñu doon clôturer festival film Femme Afrique. Lu mat 70 ci ay film lañ daal di projeté biir Dakar ak banlieue. Ki jël grand prix bi di film bu Goodbye Julia bi nga xamante ni kii di Mohamed Koder Fani bu Soudan moo ko daal di réalisé. Boobu la film sax mu ngi aju ci wàllum baalante diggante xeet yi, diine yi wala sax Dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di tàqaloo. Loolu la ñaar actrice yooyu jot a jàngale ci biir film bi. Daa nekk lu mët semaine ñu ngi amal bile festival ci biir Ndakaaru ak banlieue bi, te ñu jot a ràññee ci film yi nga xamante ni day addu ci wàllum environnement wala urgence climatique wala sax mbirum baalante, mu nekk li nga xamante ni neex na lool public bi.
Jigéen ñi ni ñuy sonn si dëkk yi, te à un moment donné sax du am ay justice. Bilan bi ma si gën a tiré, maanaam cinéma lu baax la, parce que loo am na loo xam ne da cee xew te nit ñi ci à travers ci cinéma yi lañ ko mën a découvrir.
Kii di Martine Ndiaye, nekk directrice festival Femme Afrique nag, moom jot naa rafetlu bu baax a baax bilan bi le festival.
Très grande réussite, franchement, il a pris beaucoup.
Wax dëgg Yàlla, yëf yi réussir na bu baax. Festival bi nag, li muy gën a dem, nit ñi di ko gën a xam. At wi moom, luñ ci doon séntu gis nañ ko bu baax a baax. Fexe nañu benn village festival ci jardin hôtel de ville yi, def ko ci wàllum écologie. 450 élèves daal dinañ fay ñëw. Fii ci canal Olympia tamit, 900 élèves daal dinañ fiy ñëw seetaan ay film ci salle yu lëndëm. Man daal yaakaar naa ne luñ doon xaar ci événement bi gis nañu ko.
On a fait beaucoup, beaucoup de choses.
Bi la juróom-benneel festival film Femme Afrique nekk na li nga xamante ni organisatrice yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, te ñu jàpp ni daa nekk lu ñu bëggoon am nañ ko, waaye loolu weesul nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal leen gën a jàppale bu baax a baax, ndaxte dinañ amalaat beneen festival ci 2 at yi di ñëw.
Ñoo wax nag ci kuréel gi daal di taxaw ngir daal di yeesalaat lycée Valdiodio Ndiaye. Daal nañ koy rek samp kuréel googu ne ñu li ñu bëgg mooy ñu yeesal ko ba mu méngoo ak jamono, te nag du yàq dara ci taxawaay wala rek wàllu taarix bi nga xam ne boobule barabu jàngukaay am na ko. Groupe bi nag, ay élèves yi nga xam ne jot nañu jaar ci lycée Valdiodio Ndiaye boobee ñoo ko daal di nag seq. Amal nañ ci sax ab ndaje bu yaatu, forum bi nga xam ne def nañu ko ngir naka la ñuy def ba gën a yembal njàng bi foofee, wàllu environnement bi mucc ayib, waaye itam njàng bi ànd lool ak qualité. Ki nga xam ne mooy Ndeye Anta Koné, mooy coordonnatrice su groupe bi yeesal lycée Valdiodio Ndiaye, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Donc ñun ñoo ñëwoon tey wuy si waa lycée Valdiodio Ndiaye ci forum bi ñu organisé, invité ñu si. Mu nekk loo xamante ni lu ñu neex la. Bi ñu ñëwee aussi, fekk si nañu suñu yeneen ñoo xamante ni ci cadre bi la ñu bokk, ci groupe bi la ñu bokk, et que dañuy lig nekk fii en tant que professeur, assistante sociale, j'en passe, yeneen ñoo xam ne ñu ngi bokk fii ci groupe bi. Donc ñun tey suñu teewaay fii mooy ñëw waxtaan, ñu saytu yan yoon la ñuy jaar pour mën jàppale lycée bi ci état bi mu nekk, parce que instant yi lycée Valdiodio Ndiaye soxla nañu, soxla na doomu Kaolack yi, soxla na ñëpp ñi nga xamante ni taxaw nañu pour jàppale lycée bi, parce que lycée bu mag la, ñu bëri jaar nañ fi, def na ay cadre yu bëri ak ay nit ñu baax yu bëri jaar nañ fi. Donc tey jii képp ku nga xamante ni dégg na suñu intervention bi, ngeen ñëw jàpp ci, fekk si xeex bi ñuy xeex pour bañ lycée bi daanu, parce que instant yi l'heure est grave, comme niñ koy waxee. Lycée bi soxla nañu, nañ ñëw ñu wuy si ko.
Ñu daal di nag desani ba tey ci wàllu l'école yooyu, ndax ci cadre bi ñuy wax responsabilité sociétale entreprise, ICS Indorama moo daal di taxawu CEM bu Daaru Xuddus, mu nekk école bi nga xam ne nag gannaaw manifester yi fi amoon ci juin 2022 dañ ko lakkate woon ba yu bëri daal di fay nag yàqu. Tey ji ICS Indorama daal di fay samp ab bloc administratif bu war a toll ci 30 ci ay millions. Tey ji lañ ko daal di inauguré ci samedi ji Tiwaawoon, Babacar Sow.
RSE, responsabilité sociétale de l'entreprise, nekk na loo xam ni lii taxawaay la ci askan wi nga xamee ni ñoo am loraange ci ICS Indorama. Liggéey bu muy def ca département bu Tivaouane di loo xam ne lii mi ngi ko jagleel wàllum wérgu yaram, wàllum njàng mi, rawatina suqalikuk askan wi. Ba tax sax ICS Indorama am taxawaay bu mat sëkk ginnaaw ba nga xamee ne ay samba boy événement 1er ak 2 juin 2022 yi ci wàllum politique taaloon nañu bloc.